Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fi ñu koy jàngee, foofu yiw du fa jug. Te Sëñ Tuubaa moom, ku ne xam ne mooy alxuraan bay.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mooy alxuraan. Sëñ Muntaxa gis nga ko it, foo ko gis gisin mbég jàngal nañu kon jàngum alxuraan ko taalibe. Kon day defaraat jikko yi rek. Jikko yi daal moom, sëñ bi.
Waaw.
Bu baaxee lépp baax. Kon nañ defaraat jikko yi rek te santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Sa diggante ñi nga fekk si Ajaratu Ngoy, Alaaji Askiya.
Yaa ko wax, mooy bokk Sëñ Tuubaa jiitu. Xam nga bokk Sëñ Tuubaa mooy bokk loo mënul séddoog nit. Alaaji Askiya ku ko xool xam ni moom taalibe rek ko ñor. Te bëgg Sëriñ Saaliw nag. Man nag loolu ma gën a yéem ci moom. Te comme na mu ko waxee daaw nga fekke ko rek, loolu moo ñu boole. Di nuyu it soxna Ngoy. Ndeysaan, dafa am bis bu mag, yebal ay nit ba kër ga, boole ñu ci bis beeg yëpp. Bis bu tombeek jamono boobu ñu tawaat. Kon boo ñëwee fi di ko def chaque année, da nga koy baaxantal, loolu ñu fi indiwaat. Macha Allah.
Waaye du ñu la bàyyi te waxtaanuñu ci actualité, ndax ni nga toll ci réew mi, nit ñi di la déglu. Barki démb rek mu dal ci ñun, mën naa ko wax ñun, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Muy Abdou Aziz, ñu gën koo xam ci Aziz Dabala. Tiis boobu dal ci kawam, fekk ko këram, boom ko, njabootam nekk ci tiis ak naqar. Sëñ Ablaye, bu déggee yu mel noonu ci réew mi.
Waaw, da ngay am lu la metti nag, parce que li tax ngay am lu la metti mooy am na ci loo xam ne, sëñ bi, beneen réew boo ko dégg metti lu ko rawatina sa réew. Te luy yoot jëm, maanaam luy yoot jëm ca ñag ba, bu fa amee pax baaxul. Ndax tey boo ko bàyyee, ñun ñëpp dañoo nekk en danger fi mu ne. Parce que tey am na ci loo xam ne da nga ko daan dégg. Boo demee ba koy gis sa bët. Ci fëgg nañ, dajj nañ appartement am, def nañ ko lii. Da ngay xaw yow, est-ce que mucc nga? Man de ba ma xëyee sax damaa yokk, damaa dem changer sama porte yi, defaat grille ak yooyu.
Déet waay.
Ah waaw, parce que fa ngay fagu.
Waaw.
Parce que tey ndeysaan, gis nga néewal baaxul. Àdduna day toll foo xam da ngay ñaaw njort, olof a ko wax, mais ñaw njort la. Jamono dafay toll foo xam ne da ngay bàyyi sa xel, da ngay gën a xoolaat sa bopp. Parce que tey ni nga mel, ñëpp moom lañ mel, kenn mënu koo waat. Yow mën nga yor sa jikko bu baax, xam na ñoom mënuñoo rey sax weñ.
Walaay walaay.
Kon boo mënee tiim nit di ko sëñ bi mara day taali, kooku jikko ja yàqu na. Ku mel noonu nag bu dajee yow foo jëm? Kon nag dafay baax nag nit ñi indiwaat sëriñ bi. La sunu borom wax, ku rey ñu rey. Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Buñ ko doon def léegi réew mi ne ci jàmm.
Ah, sëñ Ablaye d'accord na ci peine de mort.
Ah bien sûr, man kay ma moom buñ doon lu ñuy voté, Yàlla bi ñu tim dama koy, parce que sëñ mënuñu ëpp yar yërmande Yàlla. Kon bu ko diglee rek nañ def loolu. Te gisoo maa ko doo dégg yii. Parce que bu la wóoree ni boo reyee ñu rey la, sëñ bi doo ko def. Dëkk bi daal, sëñ bi, fagu daal jot na. Fagu, bàyyi xel, moytu xarit yu bëri.
Waaw.
Moytu xarit yu bëri. Sénégal nag, Sénégal ku tëb diw sama xarit la, diw sama xarit, loolu rek rek. Kalidou bu ne tëll nga ni sama xarit, kii ni tëll nga ni sama xarit, loolu yaa ngi en danger.
Surtout ci ñu siiw ñi.
Ah oui.
Waaw, fi ne nii ñu siiw ñi Seen xel dalatul.
ñëpp a siiw. Bu dee siiw moom, yow ak keneen ak ñëpp a ci bokk yam, ndax fu ñu gisee gis la. Kon kenn muccul. Ñëpp a nekk en danger, waaye dañuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu. Gën a vigilant, gën a bàyyi xel sécurité bi it gën a yokk. Te it boo dëkkandeeg sa mbokku nit, même nga waxuma la sax sa dëkkandoo, boo déggee coow sëñ bi fëggal. Dëgg-dëgg, maanaam maandu gi dafa bëri daal.
Waaw waaw
Xam nga boo déglee kii naan la dégg naa yuuxoo, dégg naa di, boo déggee yuuxu sa appartement sa dëkkandoo, xanaa tey bu doon moom rek a fa nekk dégg yuux doo ko sauver. Tey feebar ku ne lay dal, mën nga jékki-jékki daanu problème, mën leneen mën na la dal. Kon appartement bu ngeen nekk, il faut ñu jëlaat jikko yi tuuti, defaraat.
Waaw.
Pas affaire tubaab, ça va ça va yooyu moo yàq dëkk bi. Dañuy dem lente di waxtaanante, bu ko defee bu dara xewee nga mën ne ah, sama dëkkandoo bi maa ngi dégg yuuxu, naa xool lan la. Loolu c'est très important, nit ñi di ci bàyyi xel. Dafa am solo.
Soññu sëñ Ablaye, ndax dañ koy déglu ci nguur gu bees gi, sécurité bi surtout ma jëm ci banlieue bi, loo leen di wax?
Non, dañuy door am nguur nag.
Waaw.
Ñu ngi door am nguur goo xam ni.
Waaw, waaye nag dafa am demande yoo xam ne urgent la fi mu toll nii moom, trop c'est trop.
Trop c'est trop, waaw, fi de. Mais heureusement bi ñu amee nguur yu mel noonu. Gis nga, xam nga li tax ñuy kontaan. État bi ñu am moment bi, bu la joxeñee baaraam ni leen lii def nañ ko. Léegi boo xoolee gis ni def nañ ko. Kon di nga gis ni maanaam boo dégloo président Diomaye li mu wax ba mu demee Cambérène, sa xol day seddu guy. Maanaam ci justice. Te gëm nañ ni léegi Sénégal justice kumba am ndey kumba amul ndey jeex na fi. Ñëpp a bokk yem ci justice. Di mastawu Sidi Diop, li ko dal metti na.
Foofu laa bëggoon.
Waaye na ko sante Yàlla.
Waaw waaw.
Kaso des fois, waaye di ci bàyyi xel aussi. Réew mi daal day toll foo xam ne sëñ bi gis nga lii. Da lay won ni daal ñii foofu ñu foofu bu doon bu njëkk. Lii appel la koy réglé.
Waaw.
Kar rek moo réglé. Ay léegi moom xaas ak ñëpp nii nii rek ñu koy sante Yàlla. Réew bi dox rek noonu lay doxee, macha Allah.
Kontaan nañu doon jàkkaarloog yow. Gars yi dafa mel ni laaj yi amu leen, jeex na wala?
Jeex na kay.
Ci cadre comme nit ñi ñu ngi naan nit ñi rey gi ñuy rey. Reyatuñ ko. Parce que Duñ toog ak moom.
Waaw.
En tant que borom xam.
Waaw, ñu ne nit ñi dafa mel ni dafa am lu leen dugg. Ngay borom xam-xam di fajkat. Ñu mel ni Serigne Cheikh alerté woon na ko bu yàgg ne jinne yaa ngi ci biir réew mi, est-ce que du loolu mooy dugg nit ñi?
Waaw, xam nga Serigne Cheikh mës na wax loolu. Ba teg ci ni dañoo bon ba duñu kii ci biir miir la ñuy dox.
Jinne yi.
Waaw, Serigne Cheikh moo ko waxoon. Mu ne am na ci kenn koo xam ni bi mu ñëwee fekk ko ci salle bi.
Waaw.
Bi mu ko ba mu xëy bu doon table bi mu gaañu, moom Serigne Cheikh ko nettali. Mu ne keneen ki dem jubal ci photo sëñ Babacar Sy bi di ko fomp di xool photo bi.
Waaw.
Serigne Cheikh ko nettali. Kon dafa am loo xam ne dañoo dëkk ak ñoom te Yàllaa ko bind bind ñu. Te boo xoolee histoire mag ñi dañ daan def dara bu xewee. Ñu xool lan la ñu ne nañ génne sarax parce que balaa mënta weesu lii de. Tiim sa mbokku nit xar nga ko daan def di jaaxle. Am na ñoo xam mënuñoo tiim sax xar ren di nga mën a tiim nit di ko def sëñ bi sans problème. Ba pare mën a jël téléphone am ñu naan retiré ne léegi def na lii. Kon dëkk bi jikko boobu ko ki def loolu moom jikko malal. Ndax sëñ bi kooku te am na ñoom bu ñu defal li ñooy génn weer seen bopp de. Ñooy génn ni carrément ñoom ñoo def lii. Kon dafay baax it ñu delluwaat xel li ñu wax loolu di defaat ay sarax. Sarax Yàlla ko sàkk. Nga koy defit dafa am solo. Yàlla di la musal. Mag ñi dañ ko daan génne xam ne musiba boo waree ñëw kat fànku dem. Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Waaye aaral ñu boppam aussi nag. Loolu ëpp solo. Aaru Yàlla moo raw lépp. Kon Yàlla nañu Yàlla aar ba borom jikko ju bon bu riiree jóg. Xelam soppee ko ba duñu gis. Ci barke borom Tuubaa.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf Mbaye. Macha Allah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.